Mbokk yi, jërë ngeen jëf, nuyu nañ bu baax a baax ca fañ leen daan nuyoo, comme niñ leen ko defee, di leen toppal kilifa yi. Ma ñëwaat beneen yoon jël si sama sëriñ, sama xarit, muy Sëriñ Moussa Fall, borom seetu seetu gi. Mbokk yi, gis ngeen ko noonu, Sëriñ Moussa yor li nga xamante ne moom mooy ramli gi di seet. Tey nag danañu wax Sénégal nan lañ ko gisee, ndax Sénégal dana jël Coupe d'Afrique bi, waaw wala déet. Sëriñ Moussa ngi noonu ci ramli gi di seet. Mbokk yi, seet en direct lañ koy def tey. Képp koo xamante ne bi bëgg nga xam Sénégal nan lay mujjee ci CAN bi, seetaanal Sëriñ Moussa Fall, borom seetu seetu gi. Dame Junior amoon na coow, combat bi passé na. Sëriñ Moussa keroog moo fi ñëwee, am na lu rëy loo xamante ne bi waxoon na ma ko. Tey dinaa ko dugal VAR, adduna bi yëpp di ko seetaan. Mu waxoon ma ne ma waa Géejawaay damay ragal ñu jooyaat, nañ leen taxawu Dame Junior bala jooy di lañ ca fekk. Sëriñ Moussa, nuyu naa la bu baax, di la ziare, bàyyi la nuyu nag mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaane.
Waaw Cissé, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre seen wi di Actu People, di la fekk fa nga toog, di la jox loxo, di la nuyu nuyu sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sëñ Amdi Xadi, suñu borom bàyyi ko fi ba naa li mu naalal bëgg ko liggéeyal maam Cheikh Ibra, suñu borom yombalal ko lool mu yàgg fi te ànd ak wér.
Dëgg la.
Di ko ñaanal suñu sëriñ sëñ Xaadim Ibnu sëñ Moussa Ibnu sëñ Mbàkke Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu maam Cheikh Ibra gépp. Maa ngi leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi.
Dëgg la.
Dañu ànd ak wér lool ak gudd fan. Ba liggéey bi ñu bëgg a liggéey suñu maam Cheikh Ibra, Cheikh Ibrahima Fall dimbaliñ ci, kattanal ñu ci.
Amiin waay.
Bañ yegg ko niñ ko bëggee, ñu amee ko noonu.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal Sëriñ Moussa Fall, borom seetu seetu gi.
ci barke borom Tuubaa. Kon nag bisimilah.
Cheikh bi, nuyoo bi am na solo. Mais Cheikh bi, bëgg naa ñu waxtaan ci Sénégal. Sénégal nga Maroc, Coupe d'Afrique bi.
Ma waxoon démb.
Waaw.
Mooy sama waxi tey.
Muy lan, sëñ bi?
Sama yoon nekku ci.
La ilaha.
Dugguma ci, ñaanuma ci. Sénégalais laa, damay seetaan ni ñëpp. Sama yoon nekku ci match bi ndax ñaanuma ci.
Mais kilifa gi, lu toll ni Sénégal di football, Sëriñ Moussa Fall yor xam-xam bu rëy, adduna bi yëpp di ko xaar pour mu ñaanal Sénégal. Sëñ bi, nga ne ma téye nga sa loxo ci Sénégal.
Léegi Su ko waa Sénégal xamul nag, su ma yoree xam-xam te xamuñu ko, nu may def?
lan moo waral loolu?
Dama leen forcer sama bopp voilà.
Allahu akbar, loolu de doy na waar.
Maam daal match boobu moom Cissé, sama yoon nekku ci. Sénégal su dóoree baax na, su match nii ne baax na, suñ ko dóoree baax na. Sama yoon nekku ci match bi. Xam nga laa bëgg.
Waaw.
Suñuy waxtaan, ñu waxtaan ci xam-xam, jàll ci leneen. Sama yoon nekku ci man. Parce que Cheikh Ibra, li ma la waxoon démb laa lay wax tey. Sama yoon nekku ci match bi.
Mais sëñ bi, ma jàkkaarloo yow hors antenne, nga seet fi seet gu doy waar goo xam ne génneel ma ay sarax yoo xam ne bis bu ko fédération bi xamoon ba génn ko, coupe bi dana fi ñëw. Muy seetu ramli gii nga téye nii.
Mi ngi nii ma téye.
Waaw.
Ma leer na ndax danga maa laaj ma ko doon seet. Mi ngi nii. Ma leer nañ, ma seet ko ba mu mat. Xam li ma ci wax, xam sarax yëpp, waaye sama yoon nekku ci.
Mais sëñ bi, lii doo ko baaxee mbokk internet yi ak waa fédération bi seetaan?
Cissé, nañ jàll ci leneen waaye te bàyyi loolu. Xam-xam la ñuy waxtaane, jàll ci leneen.
Allahu akbar. Ah, loolu de moom ku sëñ da bañ sëñ a nangu. Mais Cheikh bi, bëgg naa ñu wax tuuti ci wàllum nopp. Comme mbirum Sénégal moom tey nee nga doo ci wax.
Déedéet, du ma ci wax.
Waaw, nañ wax ci wàllum nopp léegi.
Noob moom Comme ni ma la wax rek, noob moom dafa doon loo xam ni.
ci bala maa ñëw ci Dame Junior tey. Waaw.
Suñ borom def na ni comme ça su ma la koy wax rek. Ñi nga xamante ni Yàlla saa borom dogal nañ ci, maa ngi ciy jëflanteeg ñoom.
Waaw.
Xam nga noob moom bi wér te ñëpp xam ko. Su weesoo fas yi gars yi di fas.
Waaw.
Noob dëgg maanaam day ànd ak wér.
Day ànd ak wér.
Waaw. Comme tey misaal, soo jëlee tey maanaam nit ki jël turam, jël turu waajuram, boole ko ki ngay nopp, ki nga xamante ni tey moo ñëw di sàkku ci yow.
Waaw.
Ni la man diw laa tudd. Nga ne ko ki nga bëgg ma nootal la ko nu mu tudd, mu ni diw la tudd. Nga laaj ko waajuram na la tudd, mu ni diw la waajuram tudd. Nga boole loolu nag liggéey li ngay liggéey. Soo paree ba jox ko ko, wala ba sëf ko, wala nga jox ko mu sangu. Soo paree war ngaa toog nag liggéey kurus.
Waaw.
Noob nag man li ma waxoon laa wax. Noob 3 fan laa ci xam, wala 7 fan, wala 14 fan.
Dëgg la.
Man moom laa xam.
Ñetti fan.
3 fan.
Waaw.
Wala 7 fan.
Waaw.
Wala 14 fan.
Wala 14 fan.
Nootu jooni jooni nag def léegi 24 heures man xawma ko.
Waaw waaw.
Te tam ku ko bëgg wax dëgg faa soo ñëwee ci man danga may sonal ndax mënuma ko.
Dëgg la.
Waaw, te loolu sax daa amut, ma wax la ko tey, nootu 24 heures amut fenn. Defee naa sëriñ sépp di ko wax, ku mu neex ñëwal ñu toog ñu débat ci.
Mais gars yi de moom yombal nañ nopp boo xam ne ñu nopp 24 heures.
Maanaam nit ki ni ko Yàlla bindee dafa am loo xam ne maam pour nga jàpp ko ci 24 heures yombut. Am na ñoo xam dañuy ànd ak rab.
Waaw.
Am ñoo xam dañuy ànd ak seytaane gu bon. Am ñoo xam ay nit duñ niti neen. Am ñoo xam borom bopp lañ.
Waaw.
Maa xam nga am na nit ñoo xam ne loo leen liggéey suñ tëddee guddi dañ koy gis.
La ilaha illallah.
Léegi yow kooku soo xamee ci nit ki di ko liggéey, xam ne kii da am kaaraange, am nga foo war a jaar ba toj kaaraange ba nopp soo ko liggéey.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaye léegi yow kooku da nga koo mën a def ci 24 heures?
Déedéet, loolu yow du déedéet.
Waaw, si nañ bàyyi naxante te wax xam-xam waay.
La ilaha illallah.
Nañ wax xam-xam.
Dëgg la.
Waaw, man loolu laa bëgg. Maa bëgg ku génn da ngay wax xam-xam nit ñi dégg.
Dëgg la.
Waaw.
Mais sëñ bi, Dame Junior dafa amoon combat moo Siteu bu Ngor. Yaakaar naa combat bi barki démb la woon. Seetaan nga ko. Avant combat bi dama fay ñëwoon, ñu tourné benn émission, nga wax ma ne ma li nga gisal Dame Junior nekk na loo xamante ne bii boo moytuwul waa Guédiawaye ci jooy lañ jëmaat. Bala may def dara, damay teg vaar bi, ñu dem seetaani ko, dellusiwaat ànd ak mbokk internet yëpp seetaan ko, ñu ñëwaat nga tojal ma lan moo taxoon Serigne Moussa wax lii.
Géejawaay nañ ko jàppale, damay bañ ñu jooyaat dal, damay bañ ñu jooyaat dal, damay bañ ñu jooyaat dal. Xam nga man Dame Junior combat moog Siteu bu Ngor.
Waaw.
Li may wax nii dina ko seetaan. Am na benn waayam bu ma fi woo téléphone.
Waaw.
Boobu sax làmb ji jege si got comme nii. Mooy bi ñuy waxtaan ma ak yow ci waa Géejawaay lan moo tax duñ ñëw ci yow.
Duñ fi ñëw, waaw, dëgg la.
Te la ma woo. Yàlla def ñu waxtaan, mu ne ma dinaa la indil Dame Junior ndax am naa ci yow yaakaar. Ngir nga ñaanal ko.
Dëgg la.
Ba ma xooloon ay mbiram ba toog di ko xaar fare Yàlla saa borom dogal ñëwut.
Dëgg la.
Waaye li mu mën a wax mooy ñi nga xamante ne dañuy ñaanal mbëri. Dañ ñaanal mbëri.
Waaw.
Di leen jox bayre.
Waaw.
Nañ bañ a lor mbëri.
Nañ leen bañ a lor.
Waaw. Ndax am na yenn bayre yoo xam soo ko joxee mbër rek, maanaam da nga koy indil jafe-jafe.
Dëgg la.
Am yenn xabtal yoo xam soo ko joxee mbër da nga koy indil jafe-jafe. Xabtal balaa nga ko jox mbër da ngay bàyyi ba làmb ji des benn fan. Su ko defee nga soog koo jox xabtal.
Dëgg la.
Ngir maanaam su demee ci làmb ja, am nu mu taxawee.
Dëgg la.
Te Dame Junior xale la.
Waaw.
Géejawaay la dëkk, waa Géejawaay ñu bari bëgg ko ci ay xale. Li ma koy conseillé mooy na gën a taxaw rek.
Waaw.
Te beneen bi tamit mu am sarax soo xam ni day natt loxoom nii.
Moom Dame. Waaw.
Def ko ba muy juróom-ñaari yoon. Mu génnee ko jox ko jigéen ku silmax.
Laa ilaaha Dëgg la.
Moom la war a def. Su ko defee incha Allah coow li suñ borom dana ko dimbali.
Mais kon coow li coowal xabtal gu ëpp la ak bayre bopp moom moo ko def.
Maanaam Bayre bu ëpp dong ko yóbbee lii.
Waaw.
Dong du leneen, bayre bu ëpp dong la. Ak xabtal moo ko yóbbee lii.
Waaw.
Te beneen mi wax tamit na góorgóorlu ci wàllu mystique bu baax ci làmbam ji. Na ci góorgóorlu de.
Dëgg la.
Waa Géejawaay nañ ko jàppale, damay bañ ñu jooyaat daal.
Ñu jooyaat.
Waaw.
Laa ilaaha
Loolu laay bañ.
Sëñ bi ñoo ko àndandoo seetaan ko. Sëñ bi keroog bi muy wax lii, lan moo taxoon mu wax lii?
Waaw, xam nga man chaque jour li ma wax rek nee naa la am na mbir yoo xam ni.
Waaw.
Dama koy seet. Gis nga bi ngay wax mbiru Nabou Leye.
Waaw.
Li fi xewoon.
Waaw.
Billaay xool naa ko ba xam ne maanaam ki ñuy tuumaal day ñibbiwaat këram.
Waaw.
Waaye waxuma ci.
Dëgg la.
Ndax li ma la wax nee naa la am na yoo xam doo ci wax. Waaye wàllu làmb daa doon sama domaine.
Waaw. Sa domaine la de. Ñëpp xam nañ ko de.
Domaine la.
Waaw waaw.
Léegi nag bi ma ko xoolee laa ni la man bu nekkoon dama ngemboon Dame Junior comme bi may njëkk a woo pour ma jëflante ak moom ci combat bi. Am na ku may àndal ku ma woo. Koo xam ne bëggoon nañu jëflante ci combat bi.
Waaw.
Bu nekkoon maam dama leen doon ñaanal làmb jooju dañuy fexe mu bañ a am.
Mu bañ a am.
Waaw, parce que li waral loolu mooy ñaari ndam munta am.
Dëgg la.
Waaw, ñaari ndam.
Ñaari ndam.
Munta am. Te Dame Junior am na ndam.
Waaw.
Ci bi mu demee ñu war koo defeere. Ñu Léegi mu ñëw war a bëriwaat.
defeere wuñ ko, ñu jéggal ko.
Te làmb dëgg maa la wax, misigu làmb du dugg ci kaso.
Laa ilaaha illa.
Mbër moo gis muy bëre dugg kaso ñëw daan, ah man de gisaguma ko wala boog fekkee ma ko.
Dëgg la.
Waaw, bañ na ko ba mystique bu baax dëgg sax. Sooy dem prison dañ la da nga koy tekki teg.
Waaw waaw.
Gàllaaj dëgg du dugg kaso.
Laa ilaaha illallah. Boo duggee daal toj la ko, al foog nga ngembaat.
Moom ak gàllaaju tula yam, am na tul yoo xam bi boo ko takkee jéggi néew day toj.
Waaw.
Waaw, gàllaaj dëgg laa la wax. Maanaam du dugg kaso.
Laa ilaaha illallah. Boo duggee génn daal faw nga defarwaat.
Sangoot tamit yu baax yoo xam ne soo ko sangoo ba dem ca làmb ja.
Waaw.
Maanaam soo duggee kaso day yàqu. Te làmb ji moom dama ba ma ko xoolee lan la waa géej waaye damay xalaat ñu jooy rek.
Waaw waaw.
Waaw, làmb ji daal su ma soñoon du am.
Dëgg la.
Ndax Dame Junior daf maa man moom. Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Fii laa koy waxee nag. Su amaatee beneen combat.
Waaw.
Na ñëw ma ñaanal ko gratuit.
Ah.
Barki Cheikh Ibrahima Fall.
Laa ilaaha illallah.
Loolu moom man maa ko lancé fii, nañ ko dagg yónnee ko. Su amaatee beneen combat.
Waaw.
Na ma woo téléphone ñëw ni ma combat baa ngi nii, man ma ñaan ci gratuit jàppale ko.
Gis nga ne daal soxla na jàppale.
Waaw, ndax li waral loolu mooy xale yi dañ ko bëgg quoi.
Waaw.
Te maanaam Dafa saf làmb.
dañ ko bëgg. Dëgg la.
Waaw, te am na ñoo xam ni lii tolof tolof la rek, su ñëwee incha Allahu rabbi ñu dindi ko jàllaat ci leneen.
Mais yu mel ni tey ku mel ni Dame Junior dugg fi nga xamante ni moom comme ni nga ko waxee génnaat tey, su génnee yan la laaj cangat yu mu laaj ci yaramam pour raxas li ne ci yaramam moom set?
Maanaam li ci
Rawatina nag mu dem bëre ji ñu daan ko.
Xam nga tey moom Ki mu doon bëreel.
ba jaaxaanal ko. Waaw.
Da koo waajal.
Waaw.
Te moom waajalul ki mu doon bëreel.
Waaw, Siteu de waajal na ko moom.
Siteu bu Ngor. Koroog indi na bagage su làmb.
Waaw.
Waaye moom mbër mi ci boppam, maanaam nekkut làmb moom mbër mi.
Moom mbër mi.
Waaw, li tax ñu naan mbër mi mën na mbër.
Waaw.
Siteu bu Ngor nekku ci.
Nekku ci woon.
Entraînement am des na. Leneen ak leneen des na.
Dëgg la.
Waaye Waaw, daa indi bagage làmb.
indi na bagage làmb.
Ndax gis naa ci mu ñu yor tegtal woo xam ni ci mbëru séeréer yi laa ko doon gis bi may nekk Jooson.
Waaw.
Laa ko doon gis.
Gis naa ci ay kilifa séeréer yu mag ci ginnaawam.
Waaw, man moom laa ko Ak yeneen beneen tegtal boo xam ne gis naa ko tam mu yoraat ko.
ma demee stade, waaw. La ilaha illallah.
Boo xam ne maanaam ci diggante maanaam postu kër Ayib. Fa laa ko doon gisee.
Dëgg la.
Tegtal yooyu, tegtal làmb yooyu.
Tegtal làmb yi.
Ñaari tegtal daal gis naa ko, benn bi Joosong, benn postu kër Ayib laa ko doon gisee.
Dëgg la.
Ma gis ko mu ànd ak ñoo xam ne yor nañ ko. Ak sifle yi ñu yoroon.
Waaw.
Ma xam ne ñii moom indi nañ bagage làmb.
Waaw.
Dame Junior nag, Yàlla moo def ni maanaam am na ci lu mu toogoon. Waaye nag saa borom moom moo ko dogalee noonu.
Dëgg la.
Waaye Cissé, làmb daa am ñu ko moom.
Làmb daa am borom de.
Pareen saa yi mbër ñu war koo humilier. Dóor ko, dóori, dóor ko mu daanu.
Waaw.
Da fexe lijjanti làmb ji ba mu daanoo neneen.
Dëgg la.
Dame Junior na sant bu baax te mu gën a góorgóorlu rek te xam ne làmb noonu la. Man moom maay fan sam numéro 1 bis ni ki tey.
Yaay fan sam numéro 1.
Man moom ni muy waxee rek moo may daaneel.
Kon mu ngi noonu.
Waaw.
Mu ngi noonu. Macha Allah, am na solo. Mais cheikh bi, wàllum rab, ndax sëñ Moussa da ciy yëngu, waaw wala déet?
Waaw, rab moom 15 fan de laa koy jëf fajee. Ndax li waral loolu mooy rab dafa doon loo xam day doy waar. Mbaa xam nga ni Cissé.
Waaw.
Nit day am rab toog ba ci yàgg toog di jooy te kenn du ko def dara.
Ah.
Toog ci néeg nii rek xolam naqari mu jooy.
La ilaha.
Te kenn du ko def dara.
Man am naa xarit bu mel noonu, mbaa dafa ami rab kon.
Fekk maanaam àndandoo mi mu àndal moo koy def loolu. Wala mu xëy suba jéppi waa kër gi yëpp.
Mer te kenn du ko mere, kenn du ko def dara.
Kenn du ko def dara. Mu mere waa kër gi yëpp.
La ilaha.
Wala nga gis koo xam ne saa yi amee far wala mu am gel 3 weer mu tas.
Allahu akbar.
Nga gis koo xam ne dañuy dem ba nga koy waaj a dig takk mu yàqu.
Ngoro
nga gis koo xam ne rab bi mën na koo bàyyi mu am borom kër waaye du am bant. Nga gis koo xam day nekk ak borom këram lu mu sëy day tuuru ci lal bi.
La ilaha illallah.
Bu nekkee jigéen li mu koy gën a yab bopp bi metti mbaa biir buy metti. Waaw, te rab képp koo gis mu am ko ba sonal ko dëgg du nelaw guddi.
Allahu akbar.
Du nelaw guddi de.
Waaw.
Waaw, du nelaw guddi.
Day ñàkk nelaw.
Day ñàkk nelaw.
La ilaha illallah.
Maanaam mën na toog nii tëdd ba ci yàgg yeewu ci diggante bi tëddaat yeewu. Te foo ko fekk yaramam day diis.
Allahu akbar.
Wax la ko. Soo ñëwee nag am na fi ñuy jaar mooy ayatul kursi ak laxat jaaxum. Ak lii nga xamante ne mooy ismu jalaal.
Dëgg la.
Soo ñëwee ñu liggéeyal la ko jox la ko nga jëfandikoo ko lii nga xamante ne mooy 15 fan.
15 fan.
Incha Allah suñu borom dana def yow ak moom da ngeen tàqali ko.
Nga tàggoog rab yi.
Waaw.
Am na solo. Mais Cheikh bi, wàllum jaaro bi, bala maa ñëw ci papier wàllum kayit, mais wàllum jaaro bi bëgg naa ñu xóotal ci tey.
Mi ngi nii de.
Jaaro bi moom bëri dañu koy mbubboo. Mais Serigne Moussa Fall borom seetu seetu gi, jaaro bi mu yor bokkut ak benn jaaro bu nit ñi di wax.
Man daal jaaro baa ngi nii.
Waaw.
Képp koo xam ne am nga ci sikki sàkk naan diw li ma jox baax na wala baaxut, man moom mën naa laa garanti lii.
Waaw, gars yi dañuy joxe foo jaaro moom.
Soo ko takkee yor ko.
Waaw.
Soo bëggee xam ba xam baax na wala baaxut rek.
Waaw.
Teg ko nga bàyyi ko. Nga dem soo ñaatee fekkaat ko fi. Benn fan mu am benn fan. Nga teg ko tey 20 heures ci guddi.
Waaw.
Bàyyiwaat ko ba 20 heures ci guddi nga fekkaat ko fa. Soo ñëwee ma delloo la sa xaalis.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Waaw, jaaro bi du caaxaan. Ñi ma ko joxoon xaaj bi yëpp te sàgganee ko, woo nañ ma fi téléphone ni ma sëñ bi jaaro bi gisuñu ko.
La ilaha illallah.
Moom amul sikki sàkk.
Boo ko sàgganee mu dem yoonam.
Ki ma ko joxoon bañ na ko ba demee ma loo waxaale di nga ko jënd.
Waaw waaw.
Waaw, te man mii di borom maa ngi sant Yàlla bu baax a baax baax.
Waaw waaw. Tabarkàlla.
Waaw, ndax liñ naan balaa ngay digle sa ngaay day fekk nga set.
Waaw, day fekk nga set de.
Waaw, kon nag junj la rek.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Képp ku ko soxla mi ngi nii. Sa turu waajur nga may jox ak sa sant.
Dëgg la.
Yow sa tur ak sa sant. Ma boole ko liggéey li may liggéey def ko ci jaaro bi jox la ko.
Dëgg la.
Incha Allah di nga am alal, loo xëccoo di nga ci jot. Te loo yoroon muy dem suñu borom dana def ni da nga denc.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Waaw.
Wàllum papier.
Waaw, wàllum papier moom Yàlla def na ni ñi ma ci doon liggéeyal. Ñett yi suñu borom def na ni daal.
Waaw.
Kenn ka ci des te gëm naan dina ma woo ni ma jot nañ ko ndax moom mois de janvier lañ ko jox rendez-vous. Waaye ñaar yi ñu doon waxtaan fii man ak yow.
Dëgg la.
Suñu borom def na ni jot nañ ci. Papier moom Cissé lii la. Da ngay ñëw wax ma fan nga déposé.
Waaw.
Nu mu tudd. Ma jox la li ma lay jox, digal lay sarax. Nga def ko tàmbale koo sangoo. Soo demee ba war a dem rendez-vous la ca des nga sangoo ko. Soo demee dinañ la jox say kayit mbaa ñu jox la rendez-vous boo xam ne soo demee da nga dañ naan la bés sàngam soo ñëwee jox.
Waaw, bu demee ñu teg sa loxo lu leer.
Lu leer nañ.
Waaw.
Moom oma ci sikki sàkk, oma ci benn problème. Waaw, waaye nag ma ci lancé benn appel.
GP ñi ko yor.
Waaw.
Nañ xoolaat seen doxalin, Cissé.
Dëgg la.
Ndax li waral loolu mooy da ngay liggéeyal nit wàllu kayit.
Waaw.
Jox ko ko, mu war cee jot 3 jours, day toog 2 semaines wala 3 semaines soog cee jot.
Des fois day am tardement.
Barke Alxuraan.
La ilaha.
Am naa ci ay cas, amaat ci ay cas, amaat ci ay cas. Ba tey jii may waxe rek.
Waaw.
Ki ma liggéeyaloon wàllu papier, joxoon ko GP bi. Maanaam woo na ma ni ma GP ba tey jox ko.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu daal maa ngi leen ci ñaaxaat ñoom ñi may liggéeyal.
Waaw.
Ku ci yor GP bu normalul, baal ba mu normal.
Waaw.
Soog wax ma yóbbanteel la ko.
Dëgg la.
Parce que tamit bi nga may jox sa xaalis ak maa xool man a yow dañoo waxante lu leer. Fii laa la ko waxee, képp ku may ñaanal nga jox ma sa xaalis, sa ñaan di nga ci jot.
Waaw waaw.
Oo ma ci benn sikki sàkk moom.
Ci lu wér de.
Waaw, te bañ dalee jëflante ba léegi nit musulaa woo ne la Cissé, sëñ bi war na maa jox sama ñaan te jotuma ci.
Déedéet, musa am, musa am.
Kon jeex na.
Musa am.
Waaw, papier daal mi ngi fi, képp ku ko soxla soo ñëwee. Mois de janvier bi.
Waaw.
Incha Allahu rabbi di nga ñu fekk si fii incha Allah.
Macha Allah.
Ku bëgg a dem tamit soo ñëwee.
Waaw.
Ñu lijjantil la nga dem incha Allah.
Sëriñ Moussa daal mooy borom papier yi.
Waaw, man maay borom moom.
Macha Allah, am na solo. Mais sëñ bi, laal mu dégg fi mu toll. Kaaraange gi moom yaakaar naa Sénégal yëpp moom xam nañ ne kaaraange Serigne Moussa mooy kaaraange gu wóor gi.
Avant yi de wax dëgg fa Yàlla ñetti biteel la ci des. Waaw.
Waaw.
Ñetti biteel daal moo des, su jeexee tamit ma liggéeyaat ko.
Dëgg la.
Waaw, moom daal ñetti biteel la fi des. Képp koo xam ne yittewoo nga ko daal soo ma wooyee.
Waaw.
Ci numéro bi. Incha Allah di nga ma jot, su ko defee ma jox la ko.
Dëgg la.
Cissé, kaaraange googu ku la liggéey faatu.
Waaw waaw.
Ku la bañ du dëkk ak yow, te lu la waay fexeel di nga ko yëg. Loolu dama koy wax, continuer di ko waxaat.
Lay dëgg la.
Ndax li tax ma lay wax, dama koy jox ay nit ñu sangoo ko. Woo ma téléphone.
La ilaha illallah.
Ma ci am ay résultats.
Allahu akbar.
Rawatina ñi nga xamante ni maanaam ñoo nekk fii. Man ñi ma koy liggéeyal dëgg sax ñi nekk fii la.
Waaw waaw.
Sénégal, waxuma bitim réew de.
Waa Sénégal.
Waaw, bitim réew mën naa waat ni ay ñetti nit, ñeenti nit nga ko ci liggéey.
Dëgg la.
Waaye ñi nekk fii maanaam ñoo lay jox ay résultats yi leer nañ.
Dëgg la.
Waaw. Boo xam ne ku ko yittewu soo ñëwee ma jox la ko.
Macha Allah.
Waaw, ku la liggéey mu jàpp, ñëwal ma delloo la sa xaalis.
Waaw. Kenn du la liggéey.
Garanti la.
La ilaha illallah.
Waaw, man maa Ku la laal faatu.
Laal de, ku la laal de. Wala ku rek lay laal de. Macha Allah, am na solo. Mais sëñ, bala maa daaneel match Sénégal bi, Sénégal bëgg naa nga wax ci Coupe d'Afrique bi nag. Coupe d'Afrique bi nag boobu léegi maa la ci cuq, mais sëñ bi bëgg naa nga wax ñu si tuuti ëllëgu Sénégal ci Coupe d'Afrique bi lan la, sëñ Moussa?
Cissé, man su ma wax lan laa wax.
Ah, noo gisee Sénégal Coupe d'Afrique bi, Sénégal a ngi dem, ngay borom xam-xam bu mag, àdduna bi yëpp xam la, seedeel la sa xam-xam.
Waaw, léegi.
Mais jamono ji may wax ak yow, am na ñu bëri ñoo xamante ne bi tey donte yow waa fédération woowuñu la, mën nañu la seetaan, xam ne Serigne Moussa mii xam-xamam doy nañu la, doy nañu. Ñu woo la téléphone ne la ñaanal la équipe nationale, li warloog yow ñu def ko.
Léegi nag bis buñ ma fayee.
Waaw.
Man ma woo la téléphone ni la kañ def vidéo.
Mais daal yow doo ci doo
Am na ci koo xam ne mi ngi féeti Pikine la wax, Pikine bii.
Waaw.
Ni ma maanaam bëgg naa ñu ñaanal équipe bi. Waaye damaa xamul fan la ñuy jaar.
Waaw.
Lii la ma wax. Ma ne ko man daal ñaan laa fi nekkee.
Dëgg la.
Dégg naa nag ñu naan du patriote, xaw ma patriote, du patriote.
Waaw.
Bëggut xaw ma réewam nangam nangam.
Waaw, ku bëgg sa réew.
Gis nga àdduna. Nit dañ ne maanaam bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk.
Waaw, ci jaamu Yàlla bokk.
Xam nga loolu D'accord naa li ñu wax.
la wax de. Waaw. Waaw. Waaw.
Bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk. Bañu ma Sénégal.
Dëgg la.
Dama ni suñ ma fayee damay liggéey. Liggéey mu bokk ci jaamu Yàlla.
Waaw, ci jaamu Yàlla bokk de.
Ah.
Waaw.
Jaamu Yàlla numéro 1 mooy liggéey.
Mooy liggéey, waaw.
Waaw, man sama xam-xam gi mooy sama métier.
Waaw.
Ndax moom laa jàngi ji woon. Kenn fekkuma ci. Kenn.
Dëgg la.
Am na ñoo xam bi ngay soog a door, xamal lañ lay wax. Xamul dara.
Xamul dara, du dem.
Gëmuñu la.
Waaw.
Loolu lañ lay wax de.
Gaa yi bari ñu laa nangu rek, faaw nga dem ba.
Waaw, da ngay dem nag di wan ñu lay tegal say vaar di def lu ne. Dem ba gis résultat. Ñu xam ne kat kii li muy wax dëgg la, ñu soog laa nangul.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñoom bu nekkee faale wuñ la, gëmuñu la, looy sonn.
Waaw. Waaw.
Man fii ma nekk nii rek, man mbër yi fi ñëw ci man sax lijjanti ma la, waxuma la ak Sénégal.
Walaay dëgg la.
Waaw, ñaanuma ci tey, ñaanuma ci suba. Ñaanuma ci ginnaaw suba. Suñ ma fayee nag moom maay génnaat fii taxaw.
Waaw.
Ni fe seet nañ ma, fay nañ ma.
Dëgg la.
Te su boobaa tamit dinaa génn nii. Chaque match.
Waaw.
Dinaa leen wax ni match bi di demee.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom man maa ko assuré. Chaque match ma ñëw ni leen dañuy dóor wala dañuy dóor wala dañuy match ni.
Mais sëñ bi, yaa ngi dégg gars yi cagnotte boobu nga xamante ne bii def nañ ko. Fadam am na ay mara yoo xam ne dajale nañ leen def benn association pour ñu ñaanal équipe nationale. Léegi nag Sénégalais yi di dugal foofu seen weccat pour ñun ñu leen ñu koy séddale ñi nga xam ne ñooy mara yi ne foofu ak seen sarax yeeg yooyu.
Waaw, Yàlla na Yàlla jàppale. Bu nekkee Sénégal moom ñetti mara la am. Ñoo war a diriger mara yëpp. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal
Sëñ bi bokk na ci association boobu wala?
Ban association boobu noonu?
Mooy bi Fadam jiite woo gars yi pour ñu boole àndoor ñaanal équipe nationale.
Cissé, man bokkuma, bokkaanuma.
Man maa ngi sama ruq toog. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bëgguma buzz wala dem lenn naan damay ñaanal équipe nationale Sénégal.
Dëgg la.
Dinaa supporter ni ñëpp toog seetaan. Suñu dooree ñu gëm Yàlla, suñu dooree ñu sant Yàlla.
Dëgg la.
Falaa toll. Ku ma seet si nag bëgg ma ñaan équipe, danga may fay. Falaa toll.
Sëñ bi daal balaa ñaan Sénégal daal faw nit woo ko daal ne ko
danga may woo fay ma. Te tamit su boobaa dinaa génn fii wax ko.
Loolu daa am nga ci plein droit moom.
Waaw.
Waaw.
Ku mu naqari nag.
Waaw.
Maa ngi lay tuubal di la jéggalu te xam ne maa yor sama xam-xam.
Dëgg la.
Mayoo ma ko.
Macha Allah.
Ku mu neex tamit.
Waaw.
Di nga xam ne dëgg laa wax.
Dëgg la.
Foofu laay wàccee kàddu yi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Wax dëgg Yàlla sax loolu moom amul lenn luñ ci mën a teg. Nit ko am xam-xamam ba nga koy jàng kenn fekku la ci moom, nga daj lu ne ci daara ji yor sa xam-xam. Wax dëgg Yàlla boo ne dama ciy jaamu Yàlla moom kenn du la ko bañal, ndax jaamu Yàlla gi mooy da nga ciy liggéey di am loo mën a dundalee sa njaboot. Kontaan naa bu baax di wax gars yi képp koo xamante ni bii bëgg nga équipe nationale Sénégal jël coupe d'Afrique muy bor volontaire yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Serigne Moussa Fall borom seetu seetu bi, képp koo xamante ne bii jokkoo nga ak moom waxtaan ak moom, incha Allahu rabbi dina ñaanal Sénégal, Sénégal jël coupe bi indiwaat ko fii pour la deuxième fois. Mbokk yi wee leen di abonné, di aimé, di partagé mu gën a yaatu, ñu desaate yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.